Moom mu neex mu naqari. Est-ce que loolu jigéen ñaari dina ko supporter? Jigéen ñi moom li ñuy bon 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 bon, am na ci loo xam ne moom mënuñu ko supporter ndax dañu am seeni nawle. Moo tax su ma doon yow, boo demee bay labat ngay takk, bu ko yëgle, defal li nga war a def yépp ba pare yóbbu sa jabar, jàpp sa njàmbur, def ni ñëpp, parce que sa image rafetul. Xam nga Cheikh Ahmed Cissé noq nañ ko fi, noq yi garaawut, ndax ñun ñëpp kenn ku ne am nga jaar-jaar, mus nañ laa noq wala mus ngaa noqe, loolu moom kenn waxatu ko. Mais problème bi aneka li nga leble démb ñu fay la ko, mooy xawi sutura jàmbur yi, wax ci vie privée jàmbur yi ba say koy génn ci biti benn yoon, say koy génnaat ñaari yoon. Maanaam ban jigéen mooy nangu am ak yow doom, ban jigéen mooy nangu nekk ak yow ci sëy boobu? Man gisuma loolu. Wax nag dégg-dégg la laaj. Fii ku fi judd rek, Yàlla jox la nga nekk góor di yëg li góor di yëg, war ngaa mën a takk soxna boo ko bëggee, war ngaa mën a takk soxna boo ko bëggee, parce que moom kenn ku ne war na ñaan am soxna, am ay njaboot. Mais li tax may wax di jàngale mooy influenceurs yi war a ñëw, influenceurs yi bëgg visibilité, ma leen xamal ne mën nga am vie, mën nga am visibilité te du la jaral ngay def yenn yi, parce que Yàllaay tey tubay la sol ak body, noo ko defee rek mu defee la ko noonu. Adamo bi muy génne kooyam bëccëgu ndara kam, procureur neewu ko simeekul, juge neewu ko simeekul, policier neewu ko simeekul. Bi muy simeeku xamu ko sax. Yàlla suñu borom moo ko ci xiirtal, ndax Yàlla dafa bëgg ay jaamam. Nga jël ay jaamu Yàlla di leen weer, di génne seeni awra te mënuñoo jot ci yow, parce que lan? Yaa ngi Allemagne, nga jàpp ne am nga sécurité, ndekete Yàlla man zanna xayrallaahu yuxni aw yadur fa zaaka fii daarin su kadir wa dur. Yàlla suñu borom ko xarañ la, njëriñ ak doole moom rek ko yor. Yàlla bu la bëggee duma da lay duma. Yàlla bu la bëggee protéger, donte mu yóbbu la ba digg Amérique te Américains yi bëgguñu la, Yàlla dina la protéger. Mais Allemagne nga Adamo nekkoon, jàpp na ne kenn mënulu ko dara, jàpp na ne kenn mënul ci moom tous, mais tey ay koyam ñu ngi biti. Man birki dem bi ma estété koy sama xale yu jigéen marocain yi dañoo reeba sonn. Man leen yéen des na sax, xaar leen, ndax kii ma estété koyam non seulement influenceur la, am na 5 millions d'abonnements. Ñu ne waaw, man leen mais yéen seen mbokk la takk marocain, seen mbokk marocain la takk. Ku leen waxoon ne Adamo dina dem ba ay marocain tey toog di seetaan vidéo am, te effectivement, ndax man fekk maa ngi Maroc, fekk maa ngi Maroc, dinaa fexe ba marocain yi di xam kan mooy Adamo. Cheikh Ahmed Cissé mii tamit la même chose. Bi mu fi nekkee, gars yi naan bàyyil, tere tere mu të, mooy lii mooy gis tere tere mu të mooy gis, parce que am na loo xam te nii personne n'a le droit de faire ça, kenn amul droit di ko def, mooy génne awra jàmbur pour am ci visibilité, pour am ci buzz. Yàlla nga comme dafa xarañ, kenn mënu la dara. Yàlla nii la joobee ak yow tey. Te jàpp naa ne xale bii ngay bëgg a takk nii, kii man bi ma seetaanee vidéo bi xam naa ne nekkul à l'aise, am na lu nekk ci bopp bi leneen lu bokkul ak waru gar bii. Da ngeen peut-être nag man li may seetlu di ngeen ko seetlu, mais vidéo baa ngi ni, seetlu leen, xool leen, xool leen jabar ji ki muy waaj a takk, ci xale bu ñuy waaj a takk. Gis nga ko ni muy yéyee si ngom mi ne maanaam dafa mel ni ku yëgul ci liñ koy defal. Bu dee gis ngeen ko baax, maanaam dafa mel ni yëgul ci li ñuy def nii. Bu dee yéen xam ngeen nit laa wax, dafa mel ni yëgul ci liñ koy wax. Parce que du xaalis bi, du xaalis. Bu doon maye milliard milliard, bu doon maye milliard di ko takkal ay jamaa, lal ay or mu di ci dox ci kaw, crédibilité xaalis mënu ko jënd. Maanaam crédibilité xaalis mënu ko jënd, xaalis mënu ko defar. Imagine kon ñu ne kon kii xale bii di waaj a takk sa jëkkër, ay kooye mi ngi ci biti di taxawaalu. Loolu mën naa xaruloo jigéen, loolu mën naa Jigéen yéen a ngi may seetaan, xam ngeen baax li ma leen wax. Ku bëgg Ahmed Cissé, ku bañ Ahmed Cissé, lépp a ci yem. Mais kii moom kenn mënu ko layal ci côté boobu. Kenn mënu ko layal ci côté boobu. Li may wax, ngeen saaga ma, ngeen xas ma, li may wax moo nekk seen xel yéen ñëpp, te moo nekk ci xelu ñëpp, parce que xel kenn mënu ko téye, xel kenn mënu ko freiner. Xel dafa garaaw, xel dafa garaaw. Fi mu toll nii, jataay bii ña fa toogoon di vidéo xaalis bi, ñoom ñëpp seen xel yi mi ngi daw. Moo lay wan ne àdduna booy def ndeke defal lu baax. Waxuma lool de, li may wax nii lii moo fi nekk. Gis nga ñoom ñiy dugg di commentaire nii, bu subaa bu Ahmed Cissé takkee jabar, ñooy dem ci laay fam laay fu jabar ji naan ko yow moo yow doo régler, doo ñu may, yow mënoo ñoo jaay affaire. Donc ki nga xam ne say koy jëkkër mi ngi fii, wallahi sénégalais laa lay wax de. Dama ne ñi ko solol tubay tey, ñi koy solol tubay tey di ko encourager ci loolu, ci Cheikh Ahmed Cissé, wala di ko di gerle Cheikh Ahmed Cissé, di ko xeexle, di ko xeexle naan no moo dimbal leen ñu rek fii àdduna ak nangam. Dama ne ñooñu bu ëllëgee Cheikh Ahmed Cissé bu takkee jabar ba jabar ji dugg ci live wala nangam, maanaam commencé takk or, sañse, di bouger ak déplacé wu ko, di ñami ñami, ñooñu noonu ñooy taxawaat ne ko yow ndaw si, yow rek leel may ñu jàmm. Yow kii nga xamante ne nii ko yaa ngi fii dafa late, mi ngi fii ci dëkk bi, xas boobu mën naa rey nit. Lu ko fi jar pour yéen influenceurs yi waaj a ñëw, yéen ñi bëgg a jël awra jàmbur di ko génne, yéen laay waxal. Waxuma ak benn saytaane. Yéen xam ngeen ne man saytaane TikTok yi, man ñu ci bëri amuñu accès ci man, ndax man bañ naa ko ba nee naa ko chaque jour sax par 3 fan laay live, au maag ñoom accès. Man kenn mënu ma dénigrer, kenn mënu ma décourager loo, kenn mënu ma changer loo, kenn mënu ma wàcce. Man heure bu ma bëggee taal live sax 3 jours dama ñëw rek taal, branché mu dem, parce que basé wu ma ci nit ñi, man ci Yàlla rek. Yàlla bu bëggee nit ñi seetaan ma, den ma seetaan. Yàlla mooy xar xolu nit ñi def ci sëñ Bada. Bu demee ba bëggatul loolu tamit, mooy dindi xolu nit ñi ci sëñ Bada. Loolu Yàlla la, du nit moo ci mën dara. Moo tax man kenn mënu ma menacer, kenn mënu ma dénigrer, kenn mënu ma jaay dara, déedéet. Su ma waree taal rek damay ñëw taal. Xam naa ne ñi ma ñam moom duñ ma bàyyi, ñi ma xasa ñam muy sama followers yi, sama team bi, duñ ma bàyyi, parce que même sama groupe WhatsApp boo fa demee, information yi fiable moo fay dugg, yoo xamante ne nii du jóge sax ci sëñ Bada, du sëñ Bada nee na. En général ma fay dugal lu ci ëpp Seneweb nee na, Libération nee na, l'information près de vous nee na. Man daa am fu may naanee samay information jox leen ko. Donc ñi ma ñam te xam ma moom duñ ma ba. Man su ma yokkut du ma wàññi, yàkkamtuwuma sama yoon nag ne fi fii sénégalais yi ku nu solol tubay ngemb laa lay xaar. Dama ko gis gisati ko, gis naa fi Adamo, ñëpp jàmbaloon ko daaji. Adamo, Adamo bos di negri kapo kapo, ku ko tudd sax ñu saaga sa ndey, te lam doon def dara baaxu ci. Dañoo xëy xëy wàcce ko. Gis naa fi Maam Njaay Savon, lu ne dañoo xëy di ko wàcce ba ci ay Mami Cobra. Kon sénégalais yi, boo jëlee sa dund teg ko ci ñoom doo dem, danga koy teg ci Yàlla. Boo ginnaaw boo ko tegee ci Yàlla nga di dox dëgg, di def dëgg, fexe ba yow benn nit du la xeeb. Waaw, benn nit du la xeeb. Benn nit tamit lu mu la bañ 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 tamit, bu la waxee loo xam te ne waxu nit ñi ñooy taxaw weddi ko, parce que gisuñu loolu. Man foofu laa nekk. Mais li may wax nii yéen a ma ko gën a xam. Dama ne Cheikh Ahmed Cissé takk jabaram bii, ñëpp a war a wane ba mu des moom. Bu mu wane, man d'accorduma ci wane bi, parce que loolu gàcce national la ci moom. Bu amul gàcce boobu, bu fekkee ne moom Cheikh Ahmed Cissé amul gàcce, ki muy takk xanaa mu mel ni Mbaaco Njaay. Ki muy takk xanaa mu mel ni Mbaaco Njaay, nga xam te ne dara du ko saf, amuti, amul mbokk, amul ay xarit yu baax, dara amu ko, nga xam ne kenn teg ko fenn. Te ñooñu foo leen fekk seen vie neexul, seen dund neexul. Dee leen gis ci écran bi nii, mais seen dund neexul.
Buñ toogee bu ñuy xalaat di jooy, billahi barke alxuraanul karim, bu ñuy xalaat di jooy, parce que amatuñu vie, kenn respecté wu leen, kenn joxu leen cër. Yéen Mbaaco Njaay mi ngeen xamoon démb, bu demee tey bay toog di sàcc 1 million, ay ñii dañ naan dañ koy fay la, dañ koy nangam, ngeen xam ne kon kii lam nekkoon baaxul. Ndax bu dee am na carrière dëgg, carrière am war naa romb foofu, du moom moo war a def yooyu. Kon moo lay wan ne gars yi li nekk baaxut. Gars yi bégguñu de, dee leen gis ci écran yi nii, mais bégguñu, amuñu choix. Il faut loolu rek nañ mën a def. Faaw buñ taalee ñu dem defaru nice ñëw toog, mais bégguñu parce que amatuñu vie, amatuñu crédibilité ci àdduna. Mais kuy jigéen juy dugg ci Cheikh Ahmed Cissé tamit, bañuma mu takk jabar de, mais bu mu ko wane, na dem takk jabaram rek, jàpp njàmbaram. Ñëpp ñi naan seex bi am na jabar, amul jabar, mu jàpp njàmbaram. Man lii laa wax, na dem takk jabaram noppi, parce que moom psychologiquement kaso lay tëdd. Psychologiquement Cheikh Ahmed Cissé, mu wax leen ko ak bañ leen ko wax, ngeen nangu ko ak ngeen bañ ko nangu, Cheikh Ahmed Cissé kaso lay tëdd. Waaw, kaso lay tëdd, parce que toujours dafay am sens interdit ci benn côté, toujours mi ngi am loo xam ne mi ngi koy xalaat, mu wax leen ko ak mu bañ leen ko wax. Mooy dara gënul metti ci àdduna say koy génn ci biti, nekk ci biti di taxawal. Ban doom mooy nangu ñu ne la sa baay, say koy baay mi ngi nii ci internet bi? Ban jabar mooy nangu? Yéen kenn ku ne xool leen ko seen bopp, yéen jigéen ñi may wax, génneel sa koy jëkkër teg ko ci internet bi. Kon Cheikh Ahmed Cissé, il a le droit de se marier, am na droit takk jabar, war naa takk jabar, mais bokkul ci ñiy wane. Bu mu wane, parce que bu wanee day yokk coow li, parce que ñun lu ñëw ci penc mi ñun am nañ ci xalaat, ndax nit ñi dañuy déglu ci loolu. Donc faaw ñu wax ci, mënuñ cee bañ a ñàkk wax, parce que moo ko indi ci penc mi teg ko fi, moo ko indi ci penc mi teg ko fi, moom moo indi ci penc mi teg ko fi. Li may wax ni nag, ñun ñëpp ay nit nan, neewuñu dañoo bañ seex bi wala neewuñu nangam, mais dama ne les faits la ñuy wax, li am réalité bi. Man dama xam gars yi, fait yi réalité yi laay wax, mooy que ne Cheikh Ahmed Cissé moom war naa takk jabar, mën naa takk jabar ak sama yoon nekku ci, mais wane gi moom day gàccaal ndaw si. Déjà Bébé Bass ma fa nekkoon démb ci xew mi, da ngay gis ne sax ñu bari fi mu toll dañ koy xeeb, ñu bari dañuy xeeb Bébé Bass, ñu bari dañ koy xeeb parce que lim fi def la, jëf ji lim fi am. Cheikh Ahmed Cissé lim fi def mi ngi ne weng di fi tege, kenn du ko fàtte, benn sénégalais du ko fàtte. Sénégalais bu ko tapoteel tey, billahi barke alxuraanul karim, jabar ji bu fi jéemee bu takkee or, xolal na yaru ba gën a yaru muus, mais dama ne jabar ji bis bu sañsee toog ci xew, ñi ko doon tapateel ñooy ñëw ne ko yow bu ñu yàpp say koy jëkkër yi mi ngi ci mbedd mi. Yéen a ngi may dégg? Maanaam li ma wax nii, mbindeef mënu ko teggi, mënu ko dindi, kenn mënul dindi li may nekk di wax nii. Dama xam sénégalais, xam jikkoom. Nit moom bul ku la ci mere, ku la ci mere xas la, te am na xas yoo xamante nii du dëgg, loolu nit ki du ci mer, mais xas bi gën a garaaw mooy xas boo xamante ni dëgg la.
Bisimilah. Waaw, xam nga gars yi, maanaam fan laa nekk nit, fan laa nekkatoon sax, fàtte naa ko de. Fan laa nekkatoon, dama ko xaw a fàtte de. Bu ngeen ma ci mënee dimbale ma ñëw, wala yéen a ngi suivre wala suivre leen taraw lis gi. Non, ñëwaguma ci taraw lis gi, maa ngi ciy ñëw. Taraw lis gi moom maa ngi ciy ñëw. Waaw, xam nga, voilà, ñun xasuñu Cheikh Ahmed Cissé, xasuma jabar ji. Pour ñenn ñi xëy na duñu comprendre. Déedéet, damay wax pour yeete influenceurs yi war a ñëw ak yéen ñi bëgg a xool, ah, bëgg a mel ni gars yi. Ma leen di xamal ne ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Ku bëgg way wu rafet, da ngay def lu rafet, parce que sénégalais yi seen làmmiñ noonu yor di wax. Boo laay fee wane awra jigéen, tapotage yi day yéeg léegi, visibilité bi yokk, ñu lay coow ci réew mi. Mais gars yi gëmuñu la de, gëmuñu la de. Bu doon loolu la, Adamo du wàcc mukk. Tey Kaliphone Sall, bu ngeen ko xoolee nii, gars yi ñu ngi ci ay tànkam, ndax chaque jour ngeen dégg ñu génneel ko problème bu bees. Fan ngeen mujjee ak Kaliphone? Mooy Kaliphone dafa obsédé, ndax violé woon na ku jigéen ku nekk Sénégal, ñu tëj ko un mois. Actuellement problème bii mu am nii, problème mu viol la woon ba sedd na. Nabou Dash teg na ay audioom, ñu naan indi Nabu am Nabu da ko doon doxaan. Mbaaco Njaay mii yéen a ngi koy dégg ak Kaliphone Sall, ma xam ci lu bari ak keneen ak keneen ñu bari. Te Kaliphone am na jabar, te jabar jaa ngi toog mi ngi dégg muy doxaan ay nit nga xam te ne ku ñëw yéeg ci moom maa ngi lay doxaan, parce que loolu feebar la, tayu ko, Yàlla moo ko def. Kon Cheikh Ahmed Cissé mii tamit dama koy conseiller, yàqu ma ko de, damay conseiller ñi war a ñëw ëllëg. Dama ne Cheikh Ahmed Cissé, jàpp naa ne ku muus la, intelligent la, mais ndeke muusul, intelligent wul. Parce que Cheikh Ahmed Cissé, bu fekkoon dafa intelligent, muus, yeewu, pour man buy takk jabar bu mu ko yëgle, na dem takk, yóbbu war a garam, defar li muy def yëpp, jékki-jékki wutal ko visa, indi ko ci wetam, teg ko fa di live live am continuer. Am nga jabar, amul jabar, seen yoon nekku ci. Mais bu mu wane, xam nga lu tax? Parce que image am rafetul ci kanamu sénégalais yi. Gaa sénégalais yi ñi ngi koy seetaan, ñi ngi koy tapoteel. Nekkul dañ koo bëgg wala dañ koo gëm, mais ña koy seetaan seen naf si nañ ko teg, seen bakkan, seen neex-neexu bakkan mooy laaj loolu, moo tax ñu di ko def. Kon Cheikh Ahmed Cissé, il est condamné, il est condamné. Ngeen bëgg ko ak ngeen bañ ko, loolu moo am. Yéen ñi may seetaan baax, xam ngeen ni baax li may wax dëgg gu wér péng laay wax pour influenceurs yi war a ñëw suba, pour ngeen mu moytu leen lii dal Cheikh Ahmed Cissé. Parce que fi may wax ak yéen, maa ngi live nii, gars yi ñi ngi koy dakk, ñi ngi koy wan jabar ji, da koy seetaan. Amaana jabar jaa ngi ci live bi, mi ngi koy seetaan ki muy wàcce takk. Mais xam na bu baax li ma koy wax. Xale yi nga mën na lu ne, parce que ku la bëgg a takk, tegal la ay millions, jox la pareetu or, Bëgg la laal visa Amérique, loolu xale bu ko gisoon dugg ci, mais est-ce que dana toog ci sëy ba? Parce que jigéenu Sénégal, ni ma ko xamee, ni mu bëggee sac, jigéen yëpp la sax dañu bëgg sac. Jigéen moom mën ngaa wax lu ne ci moom ba mu des sac. Sac moom mooy jigéen. Jigéen moom amul dara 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 lu dul sac. Moo tax góor sax yenn yi jig na ko, mais jigul jigéen. Imaginel jigéen joo xamante ne da nga war a dugg ci góor goo xamante ni ay koyam dafa nekk ci internet bi. Benn ba ca tegg, góor goo xamante ne ni moom yow da nga war a am doom ak moom ëllëg, say doomu papa ñu ne ay kooyam mi ngi ci internet bi. Lu la ci nit ñi farle farle farle, ki lay farle tey, barke Alxuraanul Karim, bu la sénégalais bu la ñeewee, bu la ñeewagul, mën na la yërëm. An ndeysaan na ko takk ay ndeysaan. Sëñ Bada da ngeen a fumiste, sëñ Bada dafa soxor, diw nangam ak nangam, mooy li fi amoon ak ñoom Pape Cheikh Diallo. Bu kenn wax sénégalais ñi naafiq dañoo bari te ñoo ëpp ci internet bi. Duñ waxkatu dëgg, gëmuñu seen bopp, te luñ wax tey suba mën nañ ko weddi. Ñoom ñoo mel noonu de, lu nu wax tey suba dañuy taxaw weddi ko ne du ñoom. Mën nañ la jàppale commencement bi, mais billahi bis bu takkee ba commencé live, ndaw si toog nii, xale yu jigéen yii di tapoteel Cheikh Ahmed Cissé, di ko may kër, naan ko waawaw yaa fi ne, takkal ba mu neex, defal ba mu neex, gars yi dañoo soxor. Ñooñooy njëkk a taxaw saaga ko ndaw si. Ndaw si dina yenu ay loxoom jooy bëccëgu ndara kam, dina ne ko yow may ñu jàmm, say koy jëkkër mi ngi ci mbedd mi, nga bëgg ñoo yab. Déjà loolu bu la ko nit waxee rek mënatoo dem. Am na xas yoo xam ne bu la ko nit xasee xas mënatoo dem, parce que am na xas yoo xam te ne bu dul dëgg garaawul. Am na xas yoo xam te ne bu dul dëgg garaawul, mën na ne tuuma la, mën nga koo layal, keneen mën na ko layal, mais am na loo xam ne kenn mënu ko layal, parce que vidéo jëxëran moo fi ne, sénégalais yi toog di ko seetaan jàkkaarloog moom. Yéen ñi may seetaan di ma déglu nag, sëñ Bada kenn mënu ko ger, déedéet. Mara du peuple kenn mënu koo ger ci teemu yeete. Man damay yeete, damay yeete pour ñi war a ñëw ëllëg, ñi may déglu bëgg visibilité ak buzz, ban jox la ay taatu jàmbur nga xëy bëgg ko exposé, génn ko ci réew mi. Boo ko defee rek rey sa bopp. Boo ko defee di nga siiw de, mais di nga ñàkk lu bari, parce que xamal tax Yàlla moo lay dumaal boppam. Adamo Yàlla moo ko dumaal boppam. Cheikh Ahmed Cissé lii mu am tey nii, lii nii tey ñaari yoon ay koyam génn ci biti ñu filmer ko. Loolu maanaam du nattu Yàlla, Yàlla du ko toroxal. Nattu Yàlla dafa am ak bu la Yàlla toroxalee. Dafa am ñoo xam te ne xaritam, Yàlla xaritam da koy nattu ngir yokk ay màqaamaam, wala mu yokk ay darajaam, wala muy ku ñuy baal. Yàlla suñu borom day jëflanteeg noonu ak xaritam. Mais Yàlla suñu borom bu fekkee ne yow mii carrément nanguwoo bàyyi, Yàlla mën na laa toroxal. Xool leen sànq bi ma amee appel léegi nii, live bi dafa yéeg. Xam nga lu waral loolu? Am na ñuy seetaan ñoo xam te ne nii iñaane ñu noo dugg ci live bi, maanaam pour naan visibilité, buzz bi, visibilité. Déglu ma de, mais buñ gisee sëñ Bada xaw a tarxiis non, dañuy ñëw, te ñooñu ñooy tapote, ñooñu ñoo lay sax dugalal kër pour wan ne la yaa fi ne, pour wan ne la dan laa bëgg. Déedéet, sax daanu na ni xool. Waaw, ba ma yeewoo ci loolu laa noppalu. Moo tax man leen par 3 fan laay taal. Man su ma taalee live chaque jour, su ma fayee nii, heure bu ma taalee nit ñaa ngi ñëw, heure bu ma taalee ñi ngi abonné, heure bu ma taalee coow laa ngi yokk. Mais damaa nekkatul ci loolu. Ba ma xamee ne Yàllaay maye, Yàllaay xañe laa noppalu, te Yàlla lu mu namm loolay am. Moo tax léegi ma koy def par 3 fan, te information bu leer rek mooy tax ma taal. Soxlaatuma lu bari wala lu tuuti, ndax xam naa ne bu dee lu bari teg naa ci sama bët te bëgg naa faa egg, te xam naa ne su ma wàccul ci yoon bii danaa fa àgg. Kon du ma yàkkamti, te bu sottee ñëppay ñëw, ñi la bëgg ak ñi la bañ ak ñi la daan xeex, ñëppay ñëw naan la yaa fi ne. Comprendre? Looloy àdduna. Sonnatuma ci loolu, ci sama bopp laa nekk.
Dara jaratuma daw, dawatuma bay daanu. Kon noppalu leen, yéen ñi nekk ci fenêtre yi di seetaan, dugg leen rek, dugg leen rek, parce que fenêtre bi dafa metti. Ndax fenêtre bi chaque instant yaa ngi laal sa loxo muy fay, léeg-léeg nga rëcc dugg, sëñ Bada gis la bàyyi la ci biir, dafa metti. Duggal rek. Waaw, siiw ak ñàkk siiw Yàllaa ko yor, du yow, yow yoroo ko. Te iñaan, soxor dafa am lu muy def ci xol, góom la, góom la, dafa xaw a metti, góom la, jaru ko, soxlawu ko. Sëñ Bada mi ngi ci yoonam, day dem par force, neex naqari damay dem. Man bu dul TikTok sax, plateau télé yi damay def émission. Ñaan naa Yàlla 2029 réew mi changé ba sëñ Bada ñëw toog Sénégal, toog RTS di fa def plateau, génn ci lu bari. Kon man sama vision dépassé na lii, dépassé na toog fii ci TikTok bi wala abonnement bu bari wala visibilité, déedéet. Sama vision dépassé na loolu. Maa ngi xalaat sama ëllëg di war di def ci plateau yi comme ñoom Bouba Ndour ni ñuy toogee di ko def, comme ñoom Malal Taal ni ñuy toogee di def ci plateau yi. Man sama vision foofu la nekk. Te loolu benn télé duma ko bañal, incha Allah. Loolu benn télé duma ko bañal parce que ci communication Yàlla may na ma ko pare, defal na ma ko, nit mënu koo dindi. Loolu Yàlla rek la. Cim xel mu sell, xel mu rafet, Yàlla may na ma ko, nit mënu ko dindi. Kon man sama vision ëpp na loolu. Bu ma taalatee, dugg leen rek ngeen seetaan rek, dégg ngeen, dugg leen rek, parce que loolu day metti ci yéen tuuti. Sëñ Bada ñaanul Yàlla juumati wala may tarxiis, du tee may wax dëgg nag, di def dëgg ak di joxe les bonnes informations. Réew mi moom lu waay soxor soxor, xam ngeen ne sëñ Bada moom information yu wóor yu leer maa ko yor. Te man fu ma juumee dinaa taxaw tamit génnaat wax Sénégalais ne damaa juum. Du ma ci rëy, du ma ci def dara, parce que dañ may topp di ma déglu. Kon mi ngi noonu. Kon Cheikh Ahmed Cissé, loolu la am lu ma koy wax, mooy que ne daal takkal sa jabar, mais bul wane. Yow sa image baaxul, donte nag boo wootee ñëpp ñëw, mais sa image baaxul, yaa ngi mën a yem. Bul wane, bul wane, parce que da ngay gàccaal ku jigéen ki. Waaw, xaalis neex na nag, Sénégalais boo leen joxee ñu jël de, te lu mu lekk moo ko moom. Mën na ne sax liggéeyu ndeyam la. Bul remboursé, bul delloo. Xale bu jigéen bi, lu mu am ci yow bu mu delloo. Boo ko daggalee visa Amérique, na dem ci jàmm, mais est-ce que dana sëy sëy bi? Loolu lu may jaaxal lay doon. Est-ce que dana sëy sëy bi? Parce que sëy nit góor moom, ñu ne ay koyam mi ngi ci biti, te gars yi duñ la yërëm. Yéen mën ngeen koo yërëm, yéen ñi ci seen yoon nekkul, mais Cheikh Ahmed Cissé ñam daan weer di xaawi seen sutura, ñooñu mënuñoo yërëm Cheikh Ahmed Cissé. Yow mi ci sa yoon nekkul nag, nga xam te ne kaa rek ngay wër, fu nu yàqee deru nit ngay wër, yow moom bu la neexee, ah, parce que yow loolu ngay wër, te yow bëggoo ko yàq sa der, yow bëggoo ko xaawi sa sutura. Mais fu ñuy xawee sutura jàmbur, di wane taatu jàmbur, yaa ngi ca live ba di tapoter ak a partager ak sonn ci lool, daj di ci daj coono. Yow nga yaakaar li mooy li fi bàyyi Adamo, Adamo dina la fi bàyyi? Du la fi bàyyi, déedéet. Loo bëggul mu dal la, bu ko yéene sa morom. Yow mi seetaan taati jàmbur ak di ko partager ak di ci xaqataay, déedéet. Say bos mën naa bañ a egg foofu de, mais seetal sa bopp rek, ndax ba nga ko dalee def ba léegi, ndax yow say mbir yow it ñi ngi xaawi sa sutura wala xaawiwuñ sa sutura. Xoolal rek ba xam. Mën nañ ko bañ a xaawi ci internet bi, mais amaana fa nga dëkk wala ña nga jege, ay mbir yu tar yu doy waar mi ngi lay dal, nga jàpp ne Yàlla dalaa bañ wala nangam wala dana laa liggéey, fekk kenn liggéeyu la. Li nga leble dong nañ lay fay. Fii loo leble ñu fay la ko. Moo xam da ngay nekk ci live di kaasu ba ngoon ak di seetaan, di ànd ak kuy xawi sutura. Barke Alxuraanu Karim, munoo am jàmm sa koñ, munoo am jàmm fa sa vie personnelle. Yow sa vie personnelle munoo ci am jàmm, sa vie personnelle munoo cee nëbb dara. Faaw say mbir yow day génn. Kon nag bàyyi leen xel ci li may wax. Comme Yàlla suñu borom, Adamo mi ko doon def, Yàlla suñu borom génn na ay koyam, te procureur génnewu ko, juge génnewu ko, mbindeefu doomu aadama génnewu ko ban mën koo tuumaal. Xale bu jigéen sax, Yàlla bu ko neexoon xiir xale bu jigéen mu dem vidéo ay koyam génne ko, ñu naan xale bee bon. Yàlla defu ci loolu lépp. Yàlla da ko def à son conscience, mu simmee ko ba ni ko ndeyam juree. Koy Adamo yaa ngi nii, man chaque jour ma dugal ko, mi ngi sama biir groupe WhatsApp. Soko no stress, ay koyam a ngi ci biti.
Cheikh Ahmed Cissé ay kooye ma ngi ci biti, ñoo ko def. Maanaam loo ko yërëm yërëm yërëm, loo ko bëgg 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 bëgg, da ko doon def ay nit, te nit ñooñu ñu ko doon def ñi ngi fi ba léegi de. Man xam naa ku ci dëkk Kaolack, day toog ba yàgg jékki-jékki dégg naa yéen ay loxoom di jooy ndax ni ko Cheikh Ahmed Cissé def. Te Cheikh Ahmed Cissé ba muy xawi suturam, xamoo leen ndax dañ ko fay, xamoo leen ndax noonu kooku moo toog ne xawil ma suturaam, ma fay la, ma jox la nga lekk. Est-ce que xalaatoon na lii tey yow ba nga bëgg a ñëw taxaw naan non, c'est-à-dire rek sëñ Bada yow doom nang ma ak dangaa bon ak dangaa soxor? De du sëñ Bada de, sëñ Bada day wax réalité bi, damay décortiquer parce que lu xew ci réew mi jamono ji Sénégal yi dañuy déglu sëñ Bada mu décortiquer. Te nga wax ji, man sama wax duma ci leble, duma ci fay bor, damay wax rek ni mu amee parce que ñi may topp man xam nam te loolu rek moo am. Ñoom ñi nu yàq seen der fii ñi ngi fi. Kaliphone Sall uri mi nga xamante ne wubi xawma bi mu génne ay taatam, seen mbokku jigéen la, mi ngi fi. Te yéen a doon tapoter de di partager. Da ngeen yaakaar lii dal Kaliphone Sall ban weer ko tey, ñëpp xam ne Kaliphone tey dafa obsédé, dafa am problème mu jigéen, dafa am problème mu taat, kenn mënoon na ko bañ a xam. Mais loolu mbiru Yàlla la. Yéen ñii nga nekk ci TikTok bi, kenn mënu leen dara, ngeen def seen fausse compte, jàpp ne raw ngeen, police du leen jàpp, gendarmerie du leen jàpp, rawoo leen de. Billahi nit li nga leb leen lay fay, barke alxuraanul karim. Feek yaa ngi bëgg di xam sutura, di xam sutura jàmbur, di xam, di bëgg a xam vie privée jàmbur, yow doo jug ci sa vie privée, Yàlla di la weer. Billahi barke alxuraanul karim, ak koo mën a doon, Yàlla day fay, te fii lay fay. Am na yoo xam ne fii la koy fay, am na yoo xam ne du xaar ba ëllëg. Loolu ay détail la ci Yàlla. Xawi nit vie doomu jàpp nii de du ko xaar ba ëllëg. Moo tax man sama kaso bi dama ci sant Yàlla, parce que Yàlla suñu borom, yonent bi moo ko wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla ku mu dugal kaso rek da laa bëgg, parce que day bëgg a defar ci yow lu bari, sippi la, dindiwaat la. Ndax tolloon naa ay jamono yoo xam te ni tey Yàlla mënoon na ma xiir ci loolu, may teg audio jàmbur wala may teg taatu jàmbur wala may nangam, parce que demoon naa ba toll foo xamante ni mooy loolu. Mais loolu ñun xamuñu ko Sénégal. Boo xoolee ñu ko fi def ñëpp, Yàlla weer na leen. Mboolem ku fi mës a génne taatu jàmbur, Yàlla weer na la. Mboolem ku fi teg audio jàmbur, Yàlla weer na la ba nga gis ko. Loolu par force la, amul xaar ma dem te ñëw. Kon nan bàyyi xel ci baax li ñuy def. Te yéen nit ñi nga yéen ñi may seetaan, loolu bu amee yéen la. Bëgguñu lu baax de. Moo tax fii bu fi kenn xas kenn, bu la kenn deni, bu la kenn maanaam paqueté wala mu lay wàññi. Yow nga yor TikTok, man ma yor TikTok, ngay taxaw fee naan sëñ Bada baaxut, te bu Kaliphone taalee nga dem di tapoter di nangam, bu Adamo taalee nga dem di tapoter di nangam, naan non sëñ Bada moom neexuma, kii baaxut. Déedéet, d'accord ma loolu, parce que kee la muy def gënut li may def. Yow kay ne lee moo la neex rek, mais bu ci xase, bul xase, parce que fu ñuy xawee sutura doomu aadama yaa nga fa, yow yaa gën a bonle. Kaliphone bu amee 40%, yow 60% yaa ko jël. Adamo soo amee 40, 60 yaa ko jël. Wallahi yaa ko jël, barke alxuraanul karim yaa ko jël. Sàcc li muy bon bon bon, receleur moo gën a bon. Sàcc li muy bon bon bon, receleur moo gën a bon, ndax receleur bu amutoon sàcc du am. Parce que boo sàccee moto jàmbur wala nga sàcc téléphone jàmbur, boo gisul koo koy jaay sa waay, doo sàcc sans téléphone di ko tegle di ko xool, mënta nekk. Doo ko tegle di ko xool, dooyee ko dara, xaalis bi nga soxla. Kon receleur moo gën a bon. Fii kenn mënta juger kenn, kenn mënta xas kenn. May leen ñu jàmm te ngeen nekk nit. Mais dëgg gi moom dinañ ko teg ci taabal ji ba mu leer. Lii Cheikh Ahmed Cissé def nii, man sëñ Bada ànduma ci tey, ànduma ci suba, te duma ci deltu ginnaaw. Te maa ngi xool xale bu jigéen bi nag réaction am, maa ngi xool réaction xale bu jigéen bi naka lay réactionné. Man ma ñëwaat ci, ndax dinaa xam moom ban façon la, dinaa xam ndax moom façon Mbaaco Njaay la wala ban façon xale bu jigéen la. Man sëñ Bada dinaa ko xam. Maa ngi déglu Cheikh Ahmed Cissé nag, ndax cheikh bi am na lu ma déglu tey ci suba mu wax ko naan waaw, Man ku may takk danga may nopp, say mbokk danga may bëgg. Ki may takk tamit du ma seet ci yow dara. Maanaam mi ngi manipuler xale bu jigéen bi, naan waaw, man xooluma sa démb ak am na ku ñëw ci man ne ma yow, ne ma naan di ma wax ne yow da nga fi nekke woon nii, da nga fi nekkoon, mais man xooluma la. Loolu c'est de la manipulation, parce que jabar boo ko dee takk, yow yaa dem ba bëgg ko pak takk ko. Le passé, c'est le passé, ton passé, c'est ton passé. Yow yaa ko bëgg di takk, demal nga takk, parce que fii moom ku fi xool passé jàmbur doo takk kenn, kenn kenn du la takkit, kenn du la jox boobu nga takk. Mooy kotu Yàlla bu góor, mooy kotu Yàlla bu jigéen lay takk. Loolu moom boroom Tuubaa moo ko wax, sëñ bu mag bi, tàmbalee ci man mii. Bu kenn jàpp ne da ngay def lu la neex, di fat xale yi mixa, di xat xale yi maris France googu nga nekk, Europe, Amérique googu nga nekk, nga fay nekkee lu la neex, nga jàpp ne yow sa jabar yow daa réglé. Déedéet, umpale gisa jabar umpale ci yow, moom nga umpale ci moom, loolu kese la. Mais mooy kotu Yàlla ak mooy kotu Yàlla lay Yàlla di boole. Waaw, ku bëggut, ku bëgg a takk jabar ju dul mooy Yàlla, jabar ju réglé, bul mooy Yàlla. Mais munoo di def lu la neex, di moy, di moy, di moy, di moy, di moy ba mu neex la, nga taxaw fii di bàkku naan waaw, man de ba ma waree takk jabar doon naan nàmp ci xale yi nii nanga, waaye ki ma takk ca pooju ndeyam la toog. Déedéet, loolu boroom xam-xam yee ko wax. Ku mel ni yow nga takk rek nga taseel kàccoor bu maanaam kàccoor ak kàccoor la Yàlla di boole. Kàccoor gi nga am bay def say mbir, yow kàccoor gi nga am ba def sa mbir te kenn xamu ko, te moom xamu ko, mu umpale ko ci yow, jàppee la ko baax. Moom it suñ borom suturaal na ko ci sa kanam ba yow doo ko xamal dara, mais yéen ñaare yem. Loolu moom tàmbalee ci man mii, amul keneen. Loolu boroom xam-xam yi ko wax. Yàlla jaawale wut de. Ñun dañoo jàpp ne Yàlla dafay jaawale wala da ngay def lu la neex am lu la neex. Amul fenn. Moom kay da nga ciy bañ a wax, boole ci bañ ci bu ci coow. Kon boo dee waree takk jabar rek, demal nga takk, jàpp sa njàmbur. Waaye xale bu toog ci pooju ndeyam laa takk te yow toogoo sa pooju ndey, amul fenn. Ak ku mën a doon laa la wax, je défie tout le monde. Yow mi may seetaan ak, je défie tout le monde, parce que yow yaa ko def. Yow Yàlla deful, yow yaa ko def. Yow yaa choisir, yow nekk feek say morom di wër di tambaambalu. Li ngay tambaambalu nga boo demee lu tambaambalu rek ngay am. Loolu boroom xam-xam yoo wax. Je défie tout le monde, King Kong, ku mën a doon, bu ci bul bàkku ci loolu. Bu dee yow góor gi may seet, bul ci bàkku mukk, bu ci xalaat. Dafa am loo xam ne fii la Yàlla fii la koy gérer. Ëllëg yomal xiyam duñ fa yàgg, affaire bi yàggul, lépp Yàlla fii la koy gérer. Waaw, mi ngi noonu. Loolu daal wax naa ko te kenn du ko dindi. Cheikh Ahmed Cissé moom bu demee bay takk jabar, bu mu ko wane, na takk takk, def li muy def, yóbbu ci wetam, jàpp njàmburam. Mais moom image am baaxul, image am rafetul, image am mënatul rafet, ndax moom moo ko def. Moom kenn defloowu ko, kenn yàqu ko. Cheikh Ahmed Cissé kenn yàqu ko, ñun yàquñu ko, ñun yàquñu ko, ñun defuñu ko. Moom moo ko def. Moom moo doon xaawi sutura ay jigéen, xaawi sutura famille jàmbur. La tax mu def ko moo xam ndax alalu àdduna la wala buzz la wala visibilité, te ñooñu mënuluñ ko dara, mënuluñ ko tus. Liñ ko mënal mooy ñaan ko Yàlla. Ñaan Yàlla googu nag dafa dal ci kawam. Ñaan Yàlla googu dafa dal ci kawam. Dal ci kawam gi mu dal ci kawam mooy police jàpp ko, gendarmerie jàpp ko, juge jàpp ko, procureur jàpp ko. Déedéet, psychologiquement Cheikh Ahmed Cissé moo tëj boppam. Mu wax leen ko ak mu bañ leen ko wax moo yem. Psychologiquement Cheikh Ahmed Cissé mooy prisonnier bi nga xamante ne nii moom moo tëj boppam, parce que prisonnier la. Prisonnier mooy dafa am limite. Cheikh Ahmed Cissé mënul nekk fii di takk jabar di ci ambiance, sénégalais yi di ko farle, mënta nekk. Seul les naafeq nga mën nañoo jug di tapoter ak di ko défendre, di ko siifal. Mais dama ne ñoom ñi koy xulool di ko siifal, bu subaa ñooy taxaw xas jabar ji. Sëñ Bara du xas jabaram de, man du ma xas jigéen. Sëñ Bara du xas jabaram, mais damay wax li nga xamante ne ni suba moo nar a xew, incha Allah rabbi. Li nar a xew suba moom laay teg ci taabal ji, mooy ñii ànduñoo kenn, ci seen bopp na nekk. Ah, léegi nag mi ngi noonu, maa ngi ñëw ci test ADN bi.
Maa ngi ñëw ci test ADN bi, tapote leen ngeen partagé. Maa ngi ñëw ci test bi. Dama ne dama bëgg ñu déglu lii. Ma teg ko.
Man dinaa ko foo woo fi ma ko war a woo, yedd ko fa ni ma ko war a yeddee, te du doon ci biti. Kon gis te loolu maag moom, je pense que du lu bees ci ñu xam. Man di xam, man dinaa ko foo woo fi ma ko war a woo, yedd ko fa ni ma ko war a yeddee, te du doon ci biti.
Gars yi, Jomaay, ñëpp xam nañ démb dafa def discours. Sénégal ñëpp génn nañ wax, plateau yeeg yëpp. Mais comme man damay déglu, dem ba léegi maa ngi déglu version gars yi. Mais li may wax nii, dégguma gars yi wax ko. Xam ngeen lu tax? Jomaay dafa xawma dénigré nañ koy wax ci tubaab, xawma dafa simmi Ousmane Sonko devant tous les 18 millions de Sénégalais. Xam naa dañ ko digal, dañ ko conseillé nag, mais conseil bi baaxul. Xam nga li tax? Man farlu ma Ousmane Sonko, farlu ma Jomaay nii, mais damay décortiquer, dañuy waxtaan liñ dégg li président wax, ñu waxtaan ci. Mooy xam nga Jomaay moom, lu ko Serigne Mountakha Mbacké mënoon a def, du taxu mukk ci télévision naan leen damay yedd Serigne Mountakha, te pourtant c'est le père de la nation. Waaw, c'est le père de la nation, mooy papay sénégalais yépp, mooy suñu yaay, kon moo yilif ñëpp. Mais du ngeen ko, loolu du mës a am, du ko mës a wax ci benn xalifa généraux. Xam nga lu tax? Parce que cër dafay am. Nit mën nga ko yilif ba pare jox ko cër bi moom, donte mooy patron Ousmane Sonko. Un, Ousmane moo ko mag. Deux, li mu doon tey ginnaaw Yàlla Ousmane la. Trois, nee na tuddee na doom Ousmane. Yaayu Ousmane Sonko ma nga ci biir palais ba di doxantu. Te jàpp naa ne sax xarit boo ko bëggee ci communication lay wax, ku xamul communication nga waxuma ak yow, ndax Yàlla suñu Borom bi muy wax sax ulil albaab la wax, borom xel yi laay waxal. Man communication laay wax. Communication, wax yàq nit, wax ak sa nit yàq ko, dafa am ci communication. Maanaam mel ni da ngay mel ni yaa ngi waxtaan ak sa nit, mel ni yaa ngi waxtaan ak sa nit, exposé ko, yàq ko, loolu dafa am ci communication. Te doo wan ne nit ñi maa ngi koy yàq. Xam nga man wax naa leen ne li fi xew yépp Jomaay la, mooy tëj gaa yi. Man musuma toog biir kaso ba déglu Farba Ngom ak Lat Diop di waxtaan di dal Ousmane Sonko, musuma ko dégg. Moo tax ma am fitu bi ma génnee ne leen Lat Diop Cheikh Diba ko tëj, du Ousmane. Jomaay mooy toog fële joxe commandement yi ba pare, def leen di, def leen di, ba pare du ci bëgg a feeñ. Ñu jël coow li xëpp ko ay nit, or ko moom la. Xam nga da doon yable di yónnee gars yi di wax, tey dafa génn waxal boppam. Neen leen carrément, man sénégalais yi, bu Ousmane waxee dara dama koy woo, du ma koy yedd seen kanam, dama koy woo yedd ko ci biir. Loolu kenn du ko wax sa nit devant tout le monde, déedéet. Man sëñ Bada boo ma waxoon loolu sax ma gis sam bopp. Sa nit kenn du ko waxal loolu. Dafa mel ni benn siphon la, dafa mel ni kon ki ngay waxal booy bu ndaw boo jàppewul tus la. Xaw ma ku la conseil loolu, mais conseil boobu baaxul. Jomaay, munoon nga waxee neneen noo xamante ne nii yaa moom sa gouvernement, bu la neexee dàq ko, bu la neexee téye ko fa, mais bu ko dénigrer devant tout le monde. Beneen bi mooy Jomaay dafa bippe, bippe na leen nag, bippe na leen. Appel bi léegi mu ñëw, mais bippe na. Bippe bi mooy nee na leen Ousmane maa ko fi bàyyi parce que fekk mi ngi may satisfaire ma bàyyi ko fi, mais bu ma satisfaire ma dàq ko. Mi ngi leen di sonde yéen sénégalais di xool ba xam seen réaction nan ngeen di def. Kon moo lay wan ne tey peut-être mën na ko fi bàyyi, mais suba bu ko dàqee mooy ça veut dire Ousmane kon satisfaire ko. Kon moom mi ngi waajal dàqu Ousmane Sonko. Bu dee yéen a ngi déglu communication laay wax, maanaam Jomaay dafa bippe démb, mais appel baa ngi ñëw. Kon ça veut dire kon Jomaay moom pare na, mi ngi xool seen réaction yéen naka ngeen di jouer. Man damay déglu. Man bi Jomaay waxee pare, déglu naa TFM, déglu naa Walfadjri, déglu naa Jàllale, déglu naa Xalaat TV, déglu naa Solution, déglu naa Seneweb, Feeling Dakar, yëpp déglu naa leen. Dem ba léegi maa ngi déglu information. Moo tax taaluma live, moo tax man leen par 3 jours laay live léegi, parce que damay bëgg toujours may toog di xalaat ànd ak sama xel. Mais boo dégloo ci communication.
Diomaye démb da doon attaqué, wax na leen boppam ba pare, wax na leen li xew. Bañ na ko ba télé bi Pastef njëkk a xeex, Ousmane Sonko njëkk koo xeex, muy TFM, moom la invité. Walf teleem la, te Walf ku ne xam na ne da doon xeex ci projet bi. Moustapha Diop moomu, ku ne xam na ne yàgg na dooleel Ousmane Sonko, mais Diomaye da ko woo démb, jox ko responsabilité. Pape Alé Niang moo xeex projet bi ba ngeen egsi fii yéen. Démb da ko jël teg ko ci wetam ba pare ne ko nag yow yaay cadré waxtaan bi. Ça veut dire ku ko nar a laaj laaj boo xamante nii day xaw a yàq tuuti réputation, Pape Alé ci boppam mooy gaaw këf wax ji, recadré ko, defar ko. Moo tax xaalis doxul jàmm, gaay yi, xaalis doxul jàmm. Lan moo tax bu ngeen seetloo Mimi Touré, bu dee da ngeen seetaan information, chaque jour TFM lay ndékkee. Mimi Touré chaque jour que jëfee, daanaka semaine bi wala weer bi nii, man seetlu naa ñetti émission yoo xam ne TFM la ko defee. Ça veut dire kon TFM ak Mimi nii nañ def, te Mimi mooy Jomaay, Jomaay mooy Mimi. Mimi mooy Jomaay actuellement, Jomaay mooy Mimi. Bu ngeen seetaanee ci weer bi laa wax, man seetaan naa ñetti émission matinale yoo xamante ne nii Mimi Touré ma ngi koy def TFM. Kon c'est pas hasard Jomaay woo TFM teg ko ci wetam, RTS, Walfadjri. Ça veut dire loolu xeex la, combat la. Xeex bi mooy ku ànd ak man, ku bëgg a ànd ak man, ma def la nii ma def RTS, def nii ma def Walfadjri, def nii ma def TFM. Léegi yéen yeneen télé yi dama leen di boycotté parce que bëgg leen ànd ak man, mais télé yi moom dama leen di dooleel. C'est-à-dire nii Jomaay def ci mairie yi ba nangu mairie yëpp, nangu DG yëpp, noonu lay def fi mu toll nii. Mi ngi xeex ak yéen, nangu télé yooyu, télé yi gën a am crédibilité ci réew mi, muy TFM, télé bi fi ëpp visibilité mu ñëw. Waa Seneweb, lan moo tax demul Seneweb? Seneweb fu projet bi tollu, Seneweb la de. Te Seneweb y a des meilleurs journalistes, ay ndaanaan a fa nekk, ñu am crédibilité, ñu am fulla, am fayda, am personnalité, ñu jàng Seneweb. Seneweb fu Pastef mës a taxawee da ngay gis Seneweb. Lu ñëpp daawul génne, Seneweb da koy génne. Lu ñëpp daawul wax, Seneweb nañ koy waxee. Lan moo tax ñoom ñëwuñu? Kon ça veut dire mi ngi menacé. Man dama xam communication de. Mi ngi leen di menacé, di leen wax ne ñëw leen ngeen ànd ak man, ma may leen crédibilité. Nii ma def TFM, def ko Walfadjri, def ko RTS, ma def leen ko. Ku nanguwut a ànd ak man nag, ma wàcce la. Lan mooy ndeyu président de la République di wax ak Sénégalais yi? Mais ñëpp war a dem wuy ji. Na presse bi ñëpp dem ñëw taxaw, na presse bi ñëpp taxaw comme ni ñu koy defee léegi Donald Trump. Buñ paree nag mën na ne ah, danañ jël cinq journalistes, ku ne ko posé benn question wala ku ne posé trois questions. Loolu mooy dëgg. Mais quant à di dooleel ñii, di néewal doole ñii, kon am na lu muy waajal, am na lu Jomaay di waajal, te am na ko. Bippe na leen nag, appel baa ngi dugg, xaar leen appel bi. Appel bi moom mooy wax na leen boppam, day wàcce Ousmane Sonko, da koy dàq, parce que li mu wax dafa leer. Neen leen fekk Ousmane Sonko mi ngi koy satisfaire, mu bàyyi ko fi. Bu ko satisfaireul, mu dàq ko. Kon ça veut dire xaar leen, xaar leen ko. Am na lay wutal moom, lay bi la njëkk a indi, parce que man xam naa communication. Communication noonu la, da ngay booy communiquer toujours da ngay bàyyi benn buntu boo xam te ne porte de sortir. Da ngay bàyyi buntu boo xam te ni bu coow li ne kur, yow da ngay am fooy jaar. Maanaam dafa mel ni weñ bu duggee ci kaasu meew, ni nga koy seppee wiccax ba weñ bi normalaat. Jomaay fi mu toll noonu la bëgg a def boppam ci coow li, dafa seppi boppam, bëgg bu ëllëgee taxawee ne kon bàyyi na porte de sortir, wat indil na boppam lay ba pare tegal na leen ko. Lu mën a xew suba bu amee, waxoon na leen ne Sénégalais yi, Ousmane Sonko moom bu defee lu baax, fekk mi ngi liggéey, mu bàyyi ko fi. Kon bu ko dàqee, xamal ne Ousmane Sonko liggéeyut. Kon wutal na boppam lay, ah, wutal na boppam lay.
Waaw, damay man dama xam communication, dama xam communication, dama xam communication lool sax. Man lu nit wëlis rek, xam naa la ci biir, xam naa la ngay tulli. Man boo wëlisee rek xam naa fa mu jëm. Moo tax léeg-léeg may live, nit ñëw commencé wax rek, ma wàcce ko wala ma ne ko demal, parce que xam naa fa mu jëm, xam naa fa mu jëm. Parce que waxtaan bi yépp démb, man gisuma ci lu ci am sens, gisuma ci loo xamante ni waxuñu ko fi woon démb. Jomaay li mu waroon def mooy exécution, maam dafa waroon a ñëw ne suba dinañ def lii, suba dinañ taxawal lii, suba projet bii, suba projet bii. Mais ban wàññee ceeb bi, loolu daaw la. Diwlin ban ko wàññee daaw la, loolu yàgg na. Du loolu nga ñuy wax tey. Agricole bii du tey nga ñu koy wax. Kon jàpp naa ne démb li am loolu attaque la. Sa nit kilifa nga ne dama koy yedd devant, dama koy woo ci biir nekk yedd ko. Loolu yéen ñaar waru leen ko séq. Loolu du waxu biti, loolu du waxu biti. Dafa am loo xam ne du waxu biti, dafa am loo xam ne waxu xeeblu nit ki la. Dafa mel ni kon mi ngi leen bëgg a wan ne Ousmane dafa sikk. Jomaay ci communication mi ngi leen di jàngal ne Ousmane dafa sikk, maanaam Ousmane kon maa ngi koy yedd ci biir néeg. Waaw, loolu kenn du ko wax sa nit, kenn du ko wax sa nit, kenn du ko wax sa copain. Mi ngi leen di wax ne kon maa ngi yedd Ousmane, kon dafa Ousmane kon dafa am melokaan. Kon Jomaay démb loolu leen wax. Xam nga wax dafa am solo, wax dafa garaaw de. Nit dina wax benn wax, fekk ne boo ko tojee mën nga cee saraa loo xamante ni boo ko tojoon wax ji mën nga cee defar, mën nga toj wax ji, bind ko ci ay feuille, di ko bind, di ko bind, di ko bind ba nga xamante ni buñ ko tegoon ci Jakarta cag-cag du dem, parce que day diis ci benn wax jooju. Mais benn wax jooju Jomaay wax, man de mën naa koo décortiquer, décortiquer fii ba suba te du jeex. Maanaam lim ne Ousmane bu defee loo xamante ni waru ko def, du ma ko yedd ci biir ci penc mi, mais dama koy woo di ko yedd ci biir. Loolu waru woon a egg foofu. Loolu mi ngi déshabillé, mi ngi simmi Ousmane Sonko seen kanam, mi ngi leen di wan ne Ousmane kon réglé wut, mi ngi leen di wan ne Ousmane kon yemul. Léegi nag Jomaay bu dee dafa xamal dara Ousmane Sonko, na leen ko wax. Da ko xamal dara, na leen ko wax. Te man jàpp naa ne bu ko xamaloon dara xanaa dina ko wax. En tout cas daal moom bu yeboo moom ngeen jël seen matukaay. Man lii ma dégg moom démb Jomaay wax ko moom mooy bippe na te appel baa ngi ñëw. Bu ngeen xëyee un bon jour mu ne dàq na Ousmane, bu mu leen jaaxal. Waaw, wax na leen lépp, il vous a tout parlé. Waaw, wax na leen ko moom. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Sama téléphone yi day noddu quoi, téléphone yi maa koy réglé noonu comme ni ngeen di réglé seeni téléphone rek, bu heure noddu jotee mu noddu, noonu la demee. Waaw.
Allahumma rabba haadihi da'wati at-taamati aati sayyidina Muhammadin. Allahumma innahu la tuxlifu al-mi'aad. Allahumma salli ala. Mi ngi noonu, waaw. Tapote leen ngeen partagé. Tapote leen gars yi ngeen partagé. Tapote leen ngeen partagé baax a baax. Xam nga gars yi, dinaa leen bëgg di leen yéegal, di leen jël ci live bi ñu koy waxtaanee, mais démb ndeysaan maa ngi dégg benn gel di ko wax ci live am. Maa ngi ko romb, man live yëpp lay seetaan. Gars yi da ngay nekk ci benn sujet di ci waxtaan, di leen jël yéegal leen pour boo ñëwee ñu décortiquer, mais dañuy ñëw naan la nekk fi naan la sa waay da ngaa leer ak sa verre yi nice naag nangam ak yooyu. Xam nga te yooyu maanaam dafa am débat bu ko laaj. Waaw, débat léeg-léeg fi débat bi nekk, bu dee yaa ngi koy déglu, am na ñoo xam ne dañuy bëgg a yéeg pour wax seen xalaat, mais pas nekk fii di wax ci nit ki. Loolu aussi dafa mat a xam. Léeg-léeg nag su ma taalee ambiance, mën naa leen a jël ñu waxtaanee ko. Xam nga Mara du Peuple yaa fi ne wala diw nangam, loolu day am solo. Waaw, mais du chaque instant, parce que débat dafa am solo, débat débat la. Di maa ngi dégg benn gel di ko wax kaas, yéen ñiy yéeg ci live di demander, day leen déglu, donc xam fi débat bi nekk. Bu ngeen ñëwee rek ngeen teg fa débat ba, daal di mën a dem. Waaw, loolu mooy dëgg. Waaw, léegi nag xaaral ma indi bii tim bi. Tim bi maa ngi kontaan ci yéen. Tim bi kontaan naa ci yéen. Anam sax. Waaw, monsieur Ndour ndeysaan moom, xam nga gars yi yóbbu nañ ko démb, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sax xaaral ma def nii parce que man Pape Malick Ndour daa bëri doole ci dëkk bi. Man waa APR yi ku ne woona ma naan ma bàyyi ñu banaa leen de. Yéen koy xaaral ma teggi sa photo bi, damaa juum taf la nii rek, dama juum Pape Malick, dama juum taf la nii rek. Man yéen moom banaa leen. Waaw, ku ne woote na. Dégg naa Macky Sall sax woote na. Waaw, naan Mara du Peuple nañu bàyyi. Man banaa leen, waxatuma ci yéen. Xanaa loolu leer na. Waaw. Tey man ak yéen live ba fajar. Tey dimanche la. Tey man ak yéen live ba fajar, incha Allah rabbi. Tapote leen ngeen partagé. Dafa am wax ju Kaliphone Sall waxoon ne waaw, lu xew danga ma koy message bi, bu ko defee ma xam ndax bu dee lu urgent la, parce que maa ngi live, yaa ngi may seetaan ni maa ngi live, da ngay wax, dégg nga? Waaw, loolu mooy dëgg. Bu fekkee du lu urgent nga bàyyi ba ma live ba pare, après nga doog a wax, dégg nga? Ah waaw, looluy dëgg. Ah du noonu. Man nit moom mënoo koo seetaan muy live saa yaay nga naan ko pour bëgg ko yooyu. Loolu boo ko defee nit ki bi da lay bloqué te du mujj fenn. Tapote leen gars yi, gars yi. Kali dama dégg keroog barki Dembo Njaay, xam nga gars yi maa leen di déranger, mu taal laay fam di yëkkati boppam di ma wàcce ne sëñ Bada moom Sénégal la nekk, topp Momo Dieng dem Mbour, Momo Dieng fay ko 15 000 francs. Man ma ne ko Momo ñaata la la fay? Mu ne ma 15 000, ma yëkkati 50 000 francs may ko. Man nag damaa jàpp ne Kali ku am 50 000 yooyu wéefaate, xanaa doo dem ba France sa jabar génn la sa kër ñu lay ketal pour wutal la foo dëkk. Man de wax dëgg Yàlla ci Sénégal musuñu maa ketal naan dañ koy fayal luyaas wala dañ koy wutal kër. Maroc gii tamit bi ma fiy ñëw tàgguwuma la, tàgguwuma sa baay, tàgguwuma sa xarit, amul kenn ku mën a xam ku mën a taxaw wax ne tàggu naa ko. Lu dul dañoo xëy rek gis ma mën a cëpp ci dëkk bi. Te fii bi ma fi ñëwee jëluma benn néeg, yaa ngi may dégg, xat-xatloowu ma. Kër gi ma dëkk man kese maa fi ne, bañ naa ko fan naari dëkk laa dëkk. Man ki may defal sama kër sama bon sax naar la, jëluma sénégalais. Jàpp naa ne nga yow mi am 50 000 yooyu wee faate, xanaa Kali nga wax dëgg Yàlla doo yéegal booy yooyu ay kaayam dee la xaw ma. Démb démb mu ñëw sa live, ma dégg Pape Mbaye naan ko temps yi damaa gëj a jaay or, dëkk bi neexatul, may ñu dara. Kon Kali yéen yéenay toog seen live di ñaan Ak di yéegal ay nit, di def ci ñoom ay promotion, ak di fat sàcc, di laaj ay cagnotte pour mën cee dund. Yéenay def loolu. Waaye sëñ Bada nga wax dëgg Yàlla, defaluma kenn promotion. Sama live bi man par 3 fan sax laa koy taal. Amul kenn koo xamante ni dinaa taal ba pare ne maa ngi koy sant wala maa ngi koy gërëm. Déedéet. Kon jàpp naa ne man li may am maa ngi koy am, jógewut ci mbindeef. Yow mi nga xamante ne nag sa lépp ci cagnotte nga ko teg, buñ la joxee deux nga joxe un T1, buñ la joxee trois nga joxe un 500 T1. Samba Yoro mi nga ne danga koy faj boobu ba léegi gisaguma Samba Yoro ñu faj ko. Da ngay toog ba yàgg woo ko ci live bi ne ko kaay ju kañotal la, parce que lan yaa ngi ciy am dara. Ndax nga wax dëgg Yàlla, waxtaan wax dëgg ca la. Bu fekkoon ne yow Samba Yoro ni nga koy waxee loolu la amee, traître la, da nga koo mere. Kali man ni ma la xamee, yow koo mere dootoo wax ci moom. Kon yow sa digganteeg Samba Yoro, ah, jàpp naa ne Samba Yoro mi ngi ciy gis boppam, mais yaa ngi ciy gis sa bopp de. Parce que Samba Yoro moomu, bu fekkoon ne yow la ngay woote dëgg la ci yow, Samba Yoro du nit ku baax, kon jàpp naa ne ba nga ko kañalatee benn yoon dootoo ko kañal. Déedéet. Mais am na lu ci xew te waxoo ko Sénégalais yi. Beneen bi ci tege mooy sa digganteeg Fouta Tampi. Da ngay kañotal ba mu neex jox Fouta Tampi, ñu ne Fouta Tampi amul fu mu dëkk ak génne nañ kook mu bënn bëti di jooy, nga yéegal ko kañotal ko. Bu subaa nga tam ko dëmm, ngeen xuloo, ku ne dem. Bu ginnaaw subaatee boo demee ba manqué xaalis ba nit ñi fàtte un mois, 2 mois, nga yéegalaat ko sa live, laajal ko cagnotte, nga ne nag bis ni ki tey dootuma la kañotal Fouta Tampi parce que yow doo nit ku baax. Bu subaatee nga def ko. Kon yow yaay dund ci cagnotte. Sénégalais nag bu ne la yow la rek yow la. Ñu bari moom ànduñoo ak yow ngir dëgg de. Déedéet, ànduñoo ak yow ngir dëgg de. Ndax man gars yi dama leen xam, xam naa leen bu baax a baax. Ils sont capables de tout, mën nañoo def lu ne pour am visibilité, am mbooloo. Gars yi ànduñoo ak yow te Yàlla tax de. Déedéet, bu nu àndoon ak yow te Yàlla tax, munoo am 42 000 vues di laaji cagnotte. Kali, 50 000 vues moom la Sénégalais yi toog di la seetaan, di la tapoteel, ba pare ngay wër di dundee cagnotte. Non, kon goo mën nañu ànd ak yow. Non, loolu mënta nekk. Déedéet. Man de sëñ Bada, wax dëgg Yàlla, musuñu maa sax génne ci kër ba may wër di laaj cagnotte. Yow mi nga xam ne da laa cagnotul 6 millions francs jox la ko, nga dem wuti kër. Waaye waaye Kali nga yow mënoo xas kenn. Yow Kali, yow Mbaaco Njaay mii nga ne sàcc la, da nga ko yéegal sa live, teg fi ay audio nangam ak nangam, ñu ne déeta waay Kali nangam indi Kali am Kali, nga jekki-jekki ne waaw Kali sama jabar na ko fay. Sa jabar am ku woote naan noo, ah, di may valeur naan noo buñ ko fay, buñ ko jox. Kali, ñun dun ay dof de, ñun dun ay dof de. Déedéet, dencoo 1 million de. Ndax seetlu naa ne ba nga ban kañote leen ndeyaa boote ba ca suba ga nga def vidéo di ma attaqué, génn ay euro teg ko. Kan kañotu ndeyaa ba la nga ca am waxoo ko. Kañotu ndeyaa bi nga doon kañot, ma ne Mbaaco Njaay dafa feeñ le, mais la ca maam Basin Caam am, yow nga am ko ca. Non, waxoo leen ko ci kañot bi. Te loolu da ngeen ko war a leeral Sénégalais yi, da nga ko war a leeral Sénégalais yi. Kañotu ndeyaa bi yow li nga ci am war ngaa toog yow leeral ko Sénégalais yi. Kali, dundeekatu kañot nag man mënumaa xas, wax dëgg Yàlla. Koo xam te ne da ngay yéegal ay boy kaayam dee boo xam te ne nii ci Adamo la nekkoon, xëy saaga ndey Adamo war ko, ndax lu mu bon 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 kaayam dee Adamo defal na ko teraanga. Bu ko Sénégalais yi dee seetaan tey, Adamo moo tax. Démboo Njaay berk démb kenn daaw ko jël ci live, Adamo ko doon yéegal, moo ko doon taf, moo doon may Adamo xaalis. Kon kaayam dee damaa jàpp ne bu dee yow yaa ngi doon may Adamo xaalis di ko defal teraanga, bu dee dafa lekk sa 1 million, waay waay xat warul dam waay, xat warul dam waay. Bu dee yow yaa ngi ko doon may mu lay tiitaroo di la safoo ci digg àdduna bi ñëpp, kooku waroo koo porter plainte bu lekkee sa xaalis. Bu dee nit nga laa wax de, bu dee nit nga laa wax, déedéet, warulu koo jaral. Kon man du ma wax ak ay bullshit. Kali, yéen ay bullshit ngeen. Maanaam yow toujours yaa ngi xool yëfu jàmbur di ci teg sa bët, fexe ba jàpp ci, jéem a lekk ci loolu. Comme yow yalwaan ngay dundee ngat ay boy KMD nga yéegal say live, Pape Mbaye di ko tagg. Pape Mbaye nee na daa gëj a jaay ci or yi, na ko KMD teral. Sàcc bi sàccoon 1 million yi ñëpp teg seen bët, yow moom nga protéger tey, teg ko sa live di ko jaayal ay saak. Kali, koo doon?
Xanaa ay wax bu dofee, man de dofuma, man ko am fullaak fayda la. Kali koo doon sàcc bi sàcc 1 million, Sénégalais yëpp teg seen bët, ñu war koo yedd, war a wax ak moom. Yow kooku nga jël teg ko sa live di ko jaayal ay sàkkali. Kali, mbir mi boo ci doonul tubay silib nga ci waay. Complice am na waay, complot am na waay. Loolu nga ku ko gëm baax na, ku ko gëmut man sëñ Bada gëm naa ko. Pourtant noonu la demee, mënuma comprendre loolu. Ku sàcc 1 million, ñu ne kii dafa sàcc, nga yéegal ko sa live ne yow sa jabar da koy fayal, di woote téléphone ak yu kenn xamul. Nga jékki-jékki ñu naan kii gelu Kali laak du gelu Kali, danga koo nobok nobok. Ñu jékki-jékki nga waat ko, sang ko ba mu set, solol ko yére, paase ko, gome ko, daamine, teg ko ci kanam sénégalais yi, di ko jaayal ay saagam. Woo booy booy boobu naan ko kay jënd. Pam Mbaay naan ko, Pam Mbaay naan la damaa gëj a jaay ci or yi, kaayam dee kaay teral ma ndax sénégalais yi fayatul ma sama bor yi. Waaye sa waay, yéen da ngeen di tàllal loxo ngag, da ngeen di ñaan ngag. Kuy ñaan ngag man mënu maa xas, ndax man gisaguñu ma ñaan, gisaguñu ma tàllal loxo. Buñ ko gisee nga nan wax. Sénégalais yi buñ gisee man fu ma tàllalee loxo nan wax. Bañ naa ko ba gel bi ma doon kañotal démb pour mu jëli avocat, numéro am sax laa joxe. Sénégalais yi fa nañ dugal xaalis bi, te li ma ko wax dégg na ko. Bu ko jox kenn, yow ak loxo ak loxo sa avocat. Kali, man dundeewu ma yalwaan, déedéet, man mun dundeewu ma yalwaan. Yow yaay dundee yalwaan, yow yaay wër di laaj 50 000 ak ay kañot ak yu kenn xamut. Momo Dieng, xam ngeen ne moo artiste bu toll ni moom du moom mooy jël influenceur. Kali, man bu ma nekkee Sénégal, Faramareen musique muy Wally Seck daf ma engagé, ma am contrat. Jéeri Ngone labelu bi Kéba Seck nekk dan ma engagé, defal ma contrat. Holding Events bu Thiès, Mohamed daf ma engagé, ñoo doon tëgg Momo Dieng, defal ma contrat di ma fay, ma am sama per diem, am sama lépp. Nga xam te ne fu ñuy tëgg ci réew mi ci Sénégal damay dem, même bu doon Europe la sax damay dem. Xëy na daf ma faa fekkut, mais sama per diem, sama contrat loolu moo ci nekkoon. Man ak Kéba Seck, ñoom xam nañ mi ngi may dégg, ñu di ma fay, may am sama salaire, di am sama per diem. Soirée bu ma déplacé wu dem, dama doon may fay sama per diem comme ni ñuy fayee artiste musicien bi. Du Momo Dieng mooy yëkkati ci poosam di ma jox, déedéet. Loolu staff bi ñoo may fay. Man Momo Dieng ak wax dëgg Yàlla, bi mujjee gisee romb naa, tëgg na soirée pare, ma wàcc ci suuf, mu toog ci otoom nii, ma yor sama téléphone di dox di dem ci sama oto pour taal dem ñibbi. Momo Dieng woo ma ne ma: "Sëñ Bada, kaay." Ma daal di ñëw, mu ne sëq ci mbuusu xaalis bi 100 000 francs ëpp na ko, jox ma ko ne ma: "Sëñ Bada, teel lii." Seq na ko ak Momo Dieng, mais man du ko nuy jox 15 000 francs. Yow yaay yalwaankat bi, Kali. Kali, yow yaa obsédé, yow yaay doxaan jabaru jàmbur yi, yow yaay doxaan ay Nabu Daas mu yor sa audio, yow yaa violé Adja Thiaré bi nekk Sénégal, ñu tëj la un mois. Yow yaa dem ba France yor sa jabar, tëddee fa ñaari, bëgg fa tëddee ñaari xale, ñu porte la plainte, yóbbu la. Xaw ma dañ la takkal bracelet, xaw ma takkaluñ la bracelet. Yow yaay doxaan say followers. Man de sëñ Bada amaguma audio ci xale yu jigéen ñi ñu génneel ma ko, tegal ma ko. Ku ko am na ko teg. Man doxaanuma kenn, wax dëgg Yàlla, ci sama jabar laa yam. Sama kër gi ma nekk sax kenn ñëw fi. Ku ma xool man xam ne man sama bopp laa nekk, taxawaalu ma de. Yow yaa obsédé. Sénégalais yëpp léegi dem nan ba xam ne ndeke yow da nga am problème mu taat, foo toog sa tubay day tooy. Kali, man uma problème boobu, wax dëgg Yàlla, te ngaa génn ci man te ba man lan laa lay déranger, lan laa lay déranger laa xamul. Ba ngay toog di yàq sama der naan sëñ Bada da nga koy nii nangam nangam kër ko. Déedéet, looy wax da ngay am preuve, nga génne preuve nga teg ko. Maradi boobu moom ñaanagut, gisoo ko mu taxaw ci benn live di ñaan, doo ko dégg, doo ko gis. Yéen ñiy wër di ñaan nag ak di tàggaate, yéen la, parce que man dégg naa ko sa live berki démb, nga toog naan waaw, am na ku nekk fële koo xamante nii bu ma soxlaa daf may jox kii nangam. Berki démbo Njaay li yëkkati alalam jox ma. Yow yaay tàggaate, yow yaay toog di tagg ay nit, say moroomu góor, góor guy toppi góor, góor guy tagg góor, kooku yow la. Yow yaay toog di tagg say góor. Moo tax chaque jour ma wax leen ko. Am na benn live bu ma yéeg berki démbo Njaay, dama ko romb parce que man live yëpp laay seetaan. Ku ñuy wax Mamita, xale bu jigéen boobu di live, ma dégg ci live bi, fekk boobu maa ngi julli, ma dégg muy live, am ci commentaire yi ñuy bind naan: "Demal ci Kali, demal ci Kali, demal ci Kali." Ma dugg ci live, ma ne ko: "Waaw Mamita." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Yéen gëm leen seen bopp, àdduna kenn moomu ko, Yàllaa ko moom. Boo bëggee kaa amul ci sëñ Bada laa ko jëlee, amul Kali. Lu baax ngay def, kaawal ba mu neex, kenn mënu ci dara.
Boo waree ket nga ket, nga dimbale ko, parce que seen mbokku jigéen la. Mais bul weddi, bul mës a gëmadi sa bopp naan ko demal ci diw. Man bi ma fiy ketal kon keroog xale bu jigéen bu xale boobu Sénégal te biir bi xoteeku fii, Pape Mbaye moo fi njëkk a ñëw, jóge ci live fu Kali, ñëw jox ma 100 000 francs ci live bi, ne ma lii maa ko participé, waaye sëñ Bada bopp fayal live bi nga ñëw ci live fu Kali ndax fa lay matee. Ma ne ko déet Pape Mbaye, nga wax dëgg Yàlla sequñu loolu maak yow, man sama panel laa yor. Kali da daan ñëw fii ci panel bi di fi yéeg suba ngoon, guddeeg bëccëg. Loolu ñi may seetaan, ñi nekk suuf yàgg ma seetaan, xam na loolu. Kali man bi ma duggee kaso la ko nit ñi xam. Bi ma duggee kaso nga xam te ne Racky Aïdara xaritam la, naan ko tëj ko, tëj ko, tëj ko. Boobu la nit ñi xam Kali, boobu la nit ñi commencé abonné ci Kali. Te lii ma leen wax, bu ngeen ko weddee, dem leen ci paasu Kali, tapoto leen sama page TikTok, ngeen dugg TikToku Kali. Kali amagul sax 1 million de j'aime. Moo ma ëppi abonnement actuellement de, maa ko ëppoon abonnement avant may dugg kaso. Kali mi ngi ci 800 quelques mille abonnement, presque 1 million. Mais dama ne ay ñi ko aimé matul 1 million. Man maa ngi ci 4 millions m. Man maa ngi ci 300 000 quelques abonnement, maa ngi ci 4 millions aimé. Du ma moroomam kon ci côté boobu. Man la Sénégalais yi gën a bëgg de, wallahi la asim, maa ngi ci 4 millions. Dem leen ngeen xool. Bi loolu xewee, laataa guddi gi ket naa jox nañ ma 1 million, ma taal sama oto ànd ak faama ñas, mu taal otom kat katam jël si ma, man ak Boy Naar, ñu dem ci kër xale bi, jël ko yóbbu ko hôpital, ma dem faj ko bu mu wér, yëkkati xaalis jox ko. Kali man gis musumaa gis koo ketal faj ko ba mu wér, nga ànd ak moom gunge ko, tegaat ko ci live bi. Lu dul nit am na ordonnance su 6 millions wala dañ ko war a ketal 4 millions, moom la war a fajoo, nga ket ko ba pare jox ko mu dem, nga dem. Man ku ma mës a ketal dama lay gunge ba sa aajo faju. Kon sama panel bii du ma ko xeeb. Li ma Yàlla may man xam naa ko, li ma Yàlla jox xam naa ko. Bu dee ay ponk rek, bu dee ay ponk rek yu nekk ci ginnaaw sa ginnaaw, man ponk li nekk sama ginnaaw nekkuñ sa ginnaaw. Man la neex rek. Bi ma ketee ba wàcc, am na ñu ma woo, am na ñoo xamante ne léegi nii bu ma soxloon deux dañ koy teg ci table ji. Loolu taxu maa jóg. Maag yow duñ benn ci côté boobu, yow xam nga loolu sax. Bu dee ay ponk rek yu nekk ci ginnaaw téye la nii, li nekk ci man nekkul ci yow, séenuñu la. Yow war nga xam loolu bu baax, ndax man du ma wor, du ma teg audio jàmbur. Bu dee crédibilité maa leen ko ëpp, loolu moom leer na, bëgg ak bañ moo ci nekk. Bu dee crédibilité maa leen ko ëpp, te su ma waxee sénégalais yi déglu ma, su ma waxee booy dagg ko dugal ko yóbbu. Kon man ak yéen duñ benn. Man nga bàyyi ma wàcc ma mooy sa noflaay. Ku ma mës a ketal man faj naa la ba nga wér. Ndaw si bi ma ko ketalee gis ngeen ko. Say noon nag wala yow say détracteur di leen fi ñëw, waaw noonu ko yóbbu ci kalin. Déedéet, man lu ma bëgg a faj faj ko, te lii ma dugg, ah, nan seetaan ba xam ndax dana faj wala du faju. Gis naa ngeen ciy def pexe yu ne nag pour jéem a kale, pour jéem a nangam, pour jéem koo maanaam dem ngeen sax ba bëgg koo dëppaloo. Man lu ne jot naa ko ci, dem leen ba bëgg koo dëppaloo, mais Yàlla baax na, nan xool ba xam ndax ket moom yow Kali yaa ko moom wala ket Yàlla suñu borom moo ko moom. Déedéet, fii ku bëgg a ket taal sa live ketal nit, na nga ko ketal. Àdduna Yàllaa ko moom. Ñiy joxe seen xaalis ñu ci bari dañuy joxe rek te Yàlla tax, ñu ci bari dañuy joxe rek te ñu ngi ci suuf di déglu, nekkuñu topp ñu kenn. Am na ci ñoo xam te nii nangam nangam da di moom, da di ket ket da di moom, da koo def dund moom ci lay dund, moo tax ket bi ci lay dund. Man dunduma ci ket, mais bu fekkoon loolu la, chaque jour su ma taalee dinaa ket. Nekkuma ci loolu. Kon nit ku ne na gëm boppam. Man bi may am bi may toj réew mi awma 4000 abonnement. Kon duñ benn maag yow, déedéet. Te lu ma dugg Yàlla suñu borom dana ci ànd ak man, dana faju. Kon régler sa bopp ak ñi ngay yónni ñuy ñëw di signaler live ak di dugg ci live.